Ama Baldé mën na daan Reug Reug ci bëre. Mais jamono ji nii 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 nii, Reug Reug ak ni mu ñëwaat nii nii, ak xam naa ne nii, gëm naa ne tey fi mu jëm ci làmb nii ak làmb li mu ko jaral. Ah, neexul affaire de.
Mais kan ngay jàpp ne moom
Xam nga mbër nag dafa naqaree waxee tey, te am na nooy waxee ci mbër sax ñu ne non, dafa faral kii wala dafa fan diw.
Non, non, non.
Fekk mbër bi ni nga koy xamee, amaana ñu bëri nii duñ ko xamee noonu, parce que boobu réseau yi nii bëriwul. Nga ko daan gis à l'œuvre muy bëre, nga koy seetaan ko tey mu bëre, tey bët set nga seetaanaat ko mu bëre, ba gannaaw suba nga seetaanaat ko mu bëre. Koo xamante ni tey da nga ko xam, yaa ko suivre, di ko suivre plus de 10 ans, nga koy seetaan muy bëre, gis xeetu bëreem. Reug Reug pied gauche day bëre, pied droite lay bëre. Yow boo jëlee tànkam gauche mu bëre, nga jël tànk càmmoñam mu bëre, nga jàpp loxoom gauche mu bëre, mu jàpp, nga jàpp loxoom droite mu bëre. Reug Reug boo ko wëree ndombo day bëre, bu la wëree ndombo day bëre. Kon mbër mel noonu booy bëre ak moom, pour man tey da nga war a nekk à 100 %, waroo am lu la manqué. Sinon yaa ma gën a xam.
Léegi kon kan nga jàpp ne yow mooy adversaire u Ama Baldé ci li ñu doon wax léegi te ñu koy tebbi bi ko arrangé si?
Non, mooy xool.
Parce que bu fekkente ni si moom munta affronter Reug Reug, am ci moom ndam.
Mooy xool. Mooy xool. Waaw.
Non, kon kan mooy adversaire u Ama Baldé?
Moom mooy xool tey pour relancer wu. Xam nga Ama tey ñii neewoon nañ dafa feebar, dafa am blessure ki demee noonu. Tey moom xam na au fond li ko dal tey. Kon am na combat yoo xamante ne tey, comme li grand bi wax tey, ngay dem di ko bëri ji, mu leer ne da ngay bëri ji ñàkk. Pour man tey nga bëreeg benn booy, may ko chance, ñu fay la ci xaalis, nga bëreeg moom daan ko sax gën a relancer wu mooy gën si yow.
Mooy gën si yow.
Parce que aussi défaite aussi bu teglandoo bu yàggee tey sa valeur marchande day wàcc.
Day wàcc.
Li nga daan fay sa kese day wàcc.
Xam nga ne tamit làmb dafa am benn lakit bu ci am te gars yi bàyyiwuñ ci xel. Est-ce que promoteurs yi li ñuy bëgg, mbër yi tolluwuñ noonu? Benn ñaar fu mu toll nii boo xoolee mbër yi mën a bëriwaat.